يا جملة قد سلسوا بدلالهم من لم يكن ولد له أو والد. يا جملة قد سلسوا بدلالهم من لم يكن ولد له أو والد. يا جملة قد سلسوا بدلالهم من لم يكن ولد له أو والد. أقررتموني ناطقين بأنني عبد الإله وإنني لمجاهد. وظننتم أن المدافع عندنا والكل منكم ساخلا ويحاسد. ومقالكم حق فإني عبد وخديم عبد الله وهو الوالد. ومقالكم إني أجاهد.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf, bu ñu sant Yàlla, julli si Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, santal Sëriñ Tuubaa bu baax. Ñoo ngi dalal gan ñu tedd ñi di suñu kilifa, monsieur le maire yebal leen fi, di ñoo xamante ni ku fi monsieur le maire yebaloon suñu xol dina sedd, waaye rawatina mu yebal fi ñi nga xamante ni suñu mag lañ, suñu xarit lañ, te Sëriñ Maam Cheikh jiite ko, ànd ak sëñ Bachirou ñi ñu àndal ñëpp. Kon ñoo ngi leen di ñaanal seen tànk yi, yal na Sëriñ Tuubaa def ko xéewal ak tawféex ak yokkute. Di leen nuyoo, yóbbante ab nuyoo si monsieur le maire Abdou Lahad Ka mi nga xamante ni suñu bàyyi la, suñu lépp la. Ànd bi ñu ànd te Sëriñ Tuubaa lépp Sëriñ Tuubaa lal ko, rafet na lool, ndax dinañ siggi fu ne, ndax maa ngi moom ànd nañ ba sëñ Muntaxa Basiiru, te dem naa fa, dem naa sa moom heure bu ne, bañaluñu dara. Lépp loo xamante ni ñoo ngi ko bëgg, xale yi bëgg ko si dëkk bii, danaa ma wool Basiiru Silla mi mu yónnee camion yi. Saa yu fédération bala su ma wooyee Basiiru, danaa ma yenn saa sax danaa ma dañoo jàppoon préparé woon fenn, waaye ginnaaw yaa yónnee faaw jox la ko. Loolu muy lu rafet loo xamante ni ñoo ngi ànd ak moom si dëkk bii. Nga xamante ni man sama baay moo wax ma jàpp ko ni ma Serigne Saliou moom Sëñ Tuubaa moo ko wax ni ko léegi ñu dénk Abdou Lahad Ka de, kuñ ko mën a dénk si kaw suuf, jàpp leen Sëñ Saliou nee na xàmmewu ko tooli xel ko moom yee. Ndax dëkk bi lu fi baax la Sëñ Saliou waxoon ni ku dox si dëkk bi ba jam ba dara jam la, maa gàddu àq ji, ndax maa ko waroon a setal. Kon nag képp koo xamante daa ne si dëkk bi jiite ko, ka ko fi jiitaloo Sëriñ Tuubaa ko fi teg. Loolu ñu xam ko bu baax a baax a baax, di koy sant bu baax a baax si taxawaayam, ndax ku ne xam na ne liggéey Sëriñ Tuubaa dafa jafe, rawatina Sëriñ Tuubaa liggéey loola. Université bii ñuy tabax nii, ku ne xam na ni moo ñu fa jëkk a woo, bañ joxee xalaat ba rek woo ñu, damaa bëgg ngeen ñëw liggéeyal ma ko bisu àjjuma. Bi ñu eggee ñu dindi ëkk ya, dindi fekk ñoo ngi daan fekk boobu si biir université bi am na ñu daan toj xeeri xonq yooyu. Bi ñu eggee dindi lépp, mu rafetlu ko, ñëw taxaw ñaanante ak ñun, saafante ak ñun, xolam sedd si lu bu baax a baax, ak yu bëree bëri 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 yoo xamante ne bu da koy ànd ak ñun. Kon daal boo eggee ñoom maam Cheikh ñoo ngi koy sant si turu mbooloo mépp, di koy gërëm bu baax a baax a baax, di koy ñaanal Sëñ Tuubaa aar ko saahiran wa baatinan. Ndax li gën a jafe mooy Sëñ Tuubaa liggéey loolu, te moom Sëñ Tuubaa ko liggéey loolu. Sëñ Murtada mu Sëñ Tuubaa moo waxoon ni liggéey Sëñ Tuubaa bi ku si am ndombal tànk, jàppal ni pexe mënu ko, liggéeyum ndey mënu ko, ay njibar mënu ko, Sëñ Tuubaa ko namm see mu def loolu ko. Kon ñoo ngi sant bu baax a baax a baax, di leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax, di leen wax ni boo leen eggee ngeen xamal ko ni ko ñoo ngi koy diglu, ndax dëkk bi lépp lu mu fi woote di ko liggéey Sëñ Tuubaa, ñoo si jiitu te ñoo si mujj. Yëf yi nga waxee ni mi ngi si biir, mi ngi si digg, mi ngi si cat li, xam nañ dara baax a baax, ndax démb yeble na fi. Bañ egsee ñam fi yebal ñoo ñëw manque koñ bii, loolu mustam fenn, ñëw manqal oto vidage, ñëw vidage seen koñ bii, ànd ko pësteef akub yar akub bëgg-bëgg, ba niñ bëggee ñu defe ko nu kawee suñ njort noonu. Kon na yaakaar naa loolu rek bu ko defoon daa duy sëkk. Su woote woon téléphone yi, bërki démb gis naa ko kër Sëñ Abdou Lahad, sa daa xatoon waaye daa bàyyi nuyoonteeg man, saafonteeg man, ma may ñu yitte, xamal ni chaque jour maa yéen ñoo ànd, ndax saa yu màgg Sëñ Abdou Lahad dënmalee Sëñ Abdou Lahad, sëñ am nay taalibe yu bëri bëri, am nay daayira yu bëri bëri yoon ne kuñ ko waxoon tey jii boo doon jógee ba Allemagne sax dina ñëw, waaye saa yu jiwee ñun rek la si xalaat. Kon laa yaakaar naa loolu ab yokkute la ak pas-pas la ak bëggum ñu bëgg la, waaye boole gum ñu boole si boppam la. Ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko ñaanal Sëñ Tuubaa dimbali ko, Sëñ Tuubaa kartanal ko, Sëñ Tuubaa suturaal ko ba liggéey bi ni mu ko bëggee mu amee nu kawee njort si moom. Ndax man mënumaa wax si moom dara, ndax wuude lu wax si wopp bay ñu ni der baa tax day sama xarit, damaa jege loolu, du ma nangu it ku koy wax dara, ndax mooy suñu lépp, di suñu waajur, di suñu taxawuñu si côté bu ne.
Ndax ki li nga xam ne laa may si kër yi, man moo waxal boppam ni ma bu ma am intermédiaire bu ko am sama diggante yow, saa yow ma soxlaa na nga ñëw si man direct. Loolu moo ma ko waxal boppam te dina diglu lii. Kon yaakaar naa loolu la ku la ko wax rek mënatoo ko fay. Kon ñoo ngi koy sant baax a baax, di koy gërëm, di koy ñaanal, waaye di leen di ñaanal baax a baax. Liggéey bi ngeen di liggéey Sëñ Tuubaa, ñëpp gis nañ ko. Yàlla na Sëñ Tuubaa jàppale leen, Sëñ Tuubaa taxawu leen, Sëñ Tuubaa aar leen, sàmm leen ba fi ngeen bëgg nga yéen egg, yéen a ko xam. Xëy na dañoo ñëw, war a ngeen a toog sa baas ba cérémonie bi jàkkaarloo mbooloo mépp, waaye ku ne xam na ni nit ñi heure Sénégal boo xasee ba jotee na nga ko bëggee demeewul noonu. Moo taxoon ñu sàkku balaa ngeen a dem ñu jël kaddu ci salle bi, ginnaaw xat-xat yi bëri na, ñu yeewi leen, yolomal leen, oyofal leen, xam ne yitte yi bëri na te jëkkewu leen fii te du ngeen fi mujjee. Kon ñoo ngi leen sant baax a baax, di leen gërëm, di leen ñaanal yéen i tawfeexi Sëñ Tuubaa, ànd bi ngeen ànd ak moom Yàlla bu si cat dugg, Yàlla na yàgg lool, barke Sëñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina sheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci kenn ku nekk ci turam ak santam, ci teewaayu sunu kilifa gi toog di Sëriñ Daouda Lo, moom Sëriñ Maxtaar Lo, moom Sëriñ Baara Lo Berkom, mu teew tey fii ci bisu doomam ju baax ji di Sëriñ Mahamadan Lo, moom Sëriñ Xaadim, moom Sëñ Mat Saxir Lo, moom Sëñ Baara. Muy def bis bu mag, at mu jot mu di ko def, mbokkam yëpp di fi teew. Sëñ Daouda teew nii ànd ak njaboot gi yëpp, feggoog Sëñ Modou Lo, moom Sëñ Modou Lo Berkom, ak Sëñ Ablaye Lo mi nga xam ne tey moom itam doom la ci ki nga xam ne tey moo fi nekkal Sëñ Baara. Kii ci sama wet di Sëriñ Mohamed Lo, moom Sëriñ Borom Touba Lo, moom itam di rakk ci Sëriñ Mouhamadan mi nga xam ne moo woote bis bi. Kon xam naa li ñuy def rek mooy jox Sëriñ Daouda kàddu gi, mu waxtaan ak njaboot gi, waxtaan ak mboolem taalibe yi nga xam ne teew nañ fi rek te bis bi tax. Xam naa bu jëlee kàddu gi dina xamle li nga xam ne moo waral bis bi ak li tax Sëñ Dan mii di ko woote. Kon Sëñ Daouda lay jox kàddu gi, bisimilah.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk jullit yi fi teew yëpp, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñu ngi sant sunu Borom tabaraka wa taala ci baax gi mu nu baaxe nu teewe bis bii nga xam ni yàgg nañu ko bëgg a teewe te ren la ko Yàlla dogal. Fekk fi sunu doom joo xam ne ji ndigal li taxit nu teew fi, ndigalal xalifa bi nga xam ne bii moo fi nekk, Sëñ Bara Lo radiyallahu taala anhu, di Sëriñ Cheikh Lo. Ci yoor yoor la ma woo, xamal ma ni ma xew-xew boobu nga xam ne mooy xew fii ci kër Sëñ Dan googu de, su ma mënoon maa koy jiite ba mu jeex. Mu ñor ma lool nag, ma bëgg nga heure boo amee jot nga dem fa, teewal ma fa, jot li ma sama sant ak sama ngërëm ci sama doom jooju. Ndax nee na bis bi ni mu ñore Sëñ Xaadim mi koy, Sëñ Dan mi koy wooye, moom ci boppam moom la gën a ñor, ndax cër bi nga xam ni moom la ko Sëñ Dan jox ak wormaal gi mu ko wormaal ak wàccuwaay yu mu ko wàccuwaay, nee na néew na fu mu ko mës a gisee ku mel na moom. Kon nag nee na bis bi lépp fa mu commencé ba fu mu jeexee bisam la, bokkoo kenn. Nun nag am nañ kontaante bi nu fi fekkee jëmm yu baax yi fi toog, ndax Sëñ Modou mi nga xam ne doom Sëñ Modou Lo la, ma ànd ak doom mi xalifa bi muy Sëñ Ablaye, yor liggéeyu juma Berkom. Waaye nag nu fekk fi nag jëwriñu kër gi nga xam ne kenn ku ko gën a ñor ci Sëñ Bara amut, muy Sëñ Sëriñ Njaay mi ànd ak Sëñ Mohamed, tubaarkalla. Ñun ñëpp nag ñu obligé wu fekk fi suñu doom ji nga xam ne tey moo fi nekk di Sëriñ Dan. Sëñ Dan nag, sëñ bi wax na ma ni ma xanaa lu mu yóotuwul de, waaye bu fekkee ne maa ngi dund, lu mu yóotu dana ko jot. Ndax ne bàyyi naa ko xel, bàyyi ko bàyyi xel goo xam ni yaakaaruma ne mën nañu yóotu leen du si jot. Kon loolu képp jaroon na, boo ko jàppoon benn nga jàpp ko fukk. Loolu moom mooy taxawaayam. Ma ne ko nag yo taxawaay boobu nga am ci moom, boo xam loolu day ñun ñi njaboot Sëñ Bara yëpp am nañ ko ci moom, ndax gis nañu muy dox doxin woo xam ni bu amul benn ndog kër Sëñ Bara dina àgg foo xam ne fii mosu fa àgg. Te loolu taxawaayam la ak jikki yitteem ak xàmmeem ak xamam, te mu jaral ko lu ne. Parce que mas na may wax moom, wax naa ba benn bi mu ne ma liggéey Sëñ Bara bii de xooluma ci mag, xooluma ci mag, xooluma ci rakk, xooluma ci rakk, lu ko bëgg a yàq moom du ma ci masla.
Loolu moom wax na ma ko, man ma dégg. Kon sëriñ bi mi ngi lay nuyu bu baax a baax, di la sant bu baax, di la gërëm bu baax, di la ñaanal Yàlla bu baax a baax, di la xamal nag yoon waa ngoog. Boo ku ci jaar te bëgg a àgg rek àgg, yoon waa ngoog, ba ku ci bëgg a jaar te bëgg a àgg rek àgg. Kon sa xel na dal bu baax, te mu wóor ni yaa ngi ci kaaraangeem guddi, yaa ngi ci kaaraangeem bëccëg. Loolu moom mi ngi la ko seere bu baax a baax. Gannaaw loolu nag, lii nga xam ne moom la sumb liggéey bii, te dara tax ko jóg lu dëgëral kër Sëriñ Bara Lo gi nga xam ne moom moo ko tax a jóg. Ñun noo ngi lay encouragé ci yoon woowu, ndax du ñun dañoo amul ku ëpp Sëriñ Bara Lo nun, wala man xaw ma ko boog. Man jéem maa xam kenn koo xam ne kii ëppal nga ma solo Sëriñ Bara Lo man, te kenn mën maa yenloo àll wala mu fanaan la ma àll kur Sëriñ Bara Lo man taam. Lépp lu ma yëngit ndigal loolu day bare ko ci Sëriñ Bara Lo. Bokk na ci jumaay Tuubaa bi ji may jox keroog ba ñu ma koy jox, dama wax Sëriñ Cheikh Mbacke ni ko balaa ma ci def benn tànk damay dem ba Sëriñ Abdou Khadre Lo, bu ma joxee ndigal ma dem, bu ma joxul ndigal ma toog. Loolu sax dafa yéem Sëriñ Cheikh Mbacke, Yàlla xam na ko, fu mu waxtaan dana ko wax. Te loolu mooy nangu kilifteef. Te keroog bu ma demoon Sëriñ Abdou Khadre ma du ci dal, du ci dal, ak lu ko Sëriñ moo dina bëgg bëgg du ci dal. Foofu mooy sama taxawaay. Kon fu ma yëngu fu ne ndigal kër Sëriñ Bara laa fay nekk, waaye du leen. Kon nag ñu ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal foo bëgg a àgg daal ci liggéey bi, yal na nga fa àgg. Sëriñ Ndiaye, kenn mën laa fay, waaye sëñ ba li nga wax léegi, Sëriñ Bara mooy fay. Waaw, bul découragé, bul dellu gannaaw. Liggéey bi moom bari na lool. Poroxaan gi lépp, man Poroxaan 2 at yi ñëw ma, waaye waat naa ci Yàlla bu ma demoon naa di jox sama jiil sama siyaar ne que lii mooy sama taxawaay ci kër sëñ Poroxaan. Daaru Karaam it noonu laa ci mel. Daayira yi nekk barke bi noonu laa ci mel. Dëgg la nag, mënees na maa wax leneen lu, waaye lu lekk sëñ Bara Lo, loolu fa sama yéen kenn mënu ma ci. Kon nag ñu ngi lay gërëm, di la sant, di la ñaanal nga jàppale suñu doom ji bu baax a baax a baax a baax, jàppale ko bu baax a baax, ndax it magum taalibe bi nag, ab sëriñ da koy fonk. Gis nga fi mu ne, ku la sëriñ bu mu mën a doon, bu deselee magum taalibe gannaaw rek xamul, xamul. Waaw, bu deselee magum taalibe xamul. Li xew jamono bi nag moom kenn xamu ko, ndax nit ñi dañoo jëpp teg lépp ci matière, te matière amul solo. Waaw, matière amul solo. Kon nag ñu ngi profité di la ñaanal. Sëriñ baa ngi lay gërëm, mi ngi lay sant, di la xamal ne bis bi ñor na ko, ndax ñor gu ma ko ñor moo ak lu mën a mel da nga ma teewal ci bis ba. Waaw, ak noo mën a mel da nga ma teewal ci bis ba. Ma ne kon dama bëgg dem si la, mu ne ak foo amee jot rek demal ci bis ba, ndax Sëñ Xaadim, Sëñ Dan man moo ko fay. Loola nag yow du yow dong ne woo fi. Kon bu la ràññee ba wax loolu, am sa liggéey la, sa taxawaay la. Kon jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm bu baax. Yal na Yàlla taxawu la, yal na Yàlla dimbali la ba fa nga bëgg a àgg nga àgg fa ci liggéey, waaye fa nga bëgg a àgg fa. Mbir yi nag mu noonu. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu dafa wax ni Yàlla li mu yor du ko able, du ko saraxe, du ko maye, daf koy jaay. Moo ko wax de, boo demee ci téere bu mu wax mëj moom da nga ko fa fekk. Du ko maye, du ko able, du ko saraxe, da koy jaay. Kon loolu moom na ñëpp xam ni doxin wi ku ci bëgg da ngay def lu ko jar rek, doo koy am. Kon Yàlla na Yàlla dimbali ban dox doxinu ku bëgg ci li Sëriñ Tuubaa am ba nu am ci. Loolu rek moo nu mën a dimbali ci saayir, moo nu mën a dimbali ci baatin. Waaw, wax nga ma lu am solo ci Muntaxa. Ñaar rek fi ne, ku ñuy mbamb wala nga bokk ci mbamb mi rek. Waaw, benn nga ñu mbamb la wala nga bokk ci mbambay rek. Barkalla. Nag li ñuy ñaan ñu bokk ci ñi ñuy mbamb te nag ci njub. Noonu loolu la ñuy ñaan. Ñu mbamb nu te mbamb gi ngeen mbamb nu fekk mu nekk ci njub nun. Noonu loolu la ñuy ñaan. Yal na ci Yàlla defal fi àdduna. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Na Yàlla taxawu leen. Liggéey bi nag mu ngoog ber ko moom jumaa ji moom na ñëpp xam ni jumaay Sëñ Bara Lo la. Ñor na it sëñ bi. Nee na man denc ma dara. Kere la mu yoroon kere bañ ma ko joxee ak àllarba ja jaarul ci loxoom. Noonu la ko dal jébbale liggéey bi. Jaarul ci loxoom. Moom benn dërëm boo xam ne bi dana jóg bu jëm ci liggéey bi mu départ mu de naan kaasu kafe du am. Yàlla xam bëggu ko sax. Waaw. Lu ñu ko jox rek mu teg sama loxo ni mën a dem. Te man mi jaar sama loxo it ñaanuma ci ñaan Yàlla benn 15 boo xam ne bii bu jóge ci loolu jëm ci man, ñaanuma ko Yàlla. Lekk mbaam àll de ma ko gënal. Yàlla xam na ko, Yàlla xam na ko. Sama alal moo ci dem, waaye ñaanuma benn 15 jóge ci man. Parce que communication boo dégg mën naa ko jël ci xaalis sëñ bi, waaye du ma ko jël, sama xaalis laa koy def.
Kon loolu lépp, loolu moom a ñor ci liggéey bi. Yal na Yàlla dimbali bu baax, di dimbali bu baax a baax. Sëriñ baa ngi sant, di sant taalib bi yëpp nag, di soññi taalib bi yëpp, bàyyi benn taalib ba na ñëpp fogaru taxaw ci jumaa ji ba mën na war a mel dëppoo ni sëñ Baara mel no te nun nag noo ko mën a def nag, nun taalib bi noo ko mën a def ak doom yi ak sët yi ak sëdaat yi. Waaw, nun doom yi ak sët yi ak sëdaat yi nag, bu nu takkoo rek taalib yi xool ci nun lépp dem, waaye bu nu yaacaare nag bu taalib yi xool ci dara du dem. Waaw, loolu moom sëriñ bi neen mu ngi ko bàyyee xel bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf sëñ Daouda, jërëjëf. Ñu ngi dellu di la sant bu baax. Bi ngay wax léegi sëñ Mourtala si moom sëñ Blaat moom sëñ Mourtala moo toog nii, ñu ngi koy siyaar bu baax Mbàkke, di la dellu di la santaat bu baax a baax ci yoon wi, ndax yoonu kër sëñ Baara wi sag nga ci, muy guddi muy bëccëg yaa ngi ciy dox bu baax a baax. Kon ñu ngi lay sant bu baax te di la ñaanal gudd fan ko ànd ak wér. Sëñ Mouhamadane mii nag li nga wax léegi ci biir mooy li ci am, desul ginnaaw ci kenn, li mu doon it xam na ko. Léegi laa am ku may waxtaanal, mu ne ma sëñ daan fu mu bokk, ma ne ko sëñ daan dey boo ko doon xool mbokk ñëpp la, ndax fi mu ne nii ci àdduna ku bokk la ku sant loo rek mën naa ne bokk doo bokk kenn. Waaye moom mii bu dee ci wàllu baayam sëñ Baara Lo mas ta des ginnaaw ci lenn, bu dee ci wàllu ndeyam it sëñ Bay Lo Cees moom ku ne xam na ko. Kon moom fi mu bokk fépp la, ba noppi nag mu xam ko, di dox ci fulla, di dox ci fayda. Sëñ Muntaxa it ràññee ko ba jël ab cër jox ko ko, muy doxee cër boobu ci mbokk gépp. Barki démb yaakaar naa CRD be nga xam ne moom lañ doon def ci ndànd, ba ñu dalee màggalal sëñ Baara ak léegi 1940 ak tey yàgg na, ñu ciy dox muy të kere ba mu ci dugalee loxoom la suñu borom def loola antu. Bi ma demee billaahi wallaahi wa taalaahi laa dem ba ci kër sëñ Xaadim way juróom, ma ne ko ñaanal leen sëñ dan, boo wooyee sëñ Xaadim dina la ko wax bu baax, ndax nit ki bu fekkee li mu bëgg mënu koo ñàkk, ka fexe ba mu am ko warees na koy ñaanal. Di wax naa ko sëñ Xaadim barki démb. Kon ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax, di la sant bu baax a baax a baax, di sant njabootu sëñ Bara Lo gépp nag.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di tuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, yéen waa association Siratal Mustaqima ci njiitul sëñ Mahamadan Lo. Ñu ngi fi ñëw tey jógee commune Touba ci ndigalu sëñ Abdou Lahad Ka, ñëw fi ànd ak sëñ Basirou Sylla mi ak sëriñ Moustapha Modou Bousso Niass ak sëñ Gora Sakho, ñu ñëw teewal fi maire, teewal fi commune bi yëpp ci ndigalul kilifa gi ñu fi yebal muy Abdou Lahad Ka. Ñu ñëw di leen siyaare ci bis bi ngeen di def, fas yéene ko ànd ak yéen ngir liggéey bi nga xam ne yéen a ngi ko liggéey ci dëkk bi te di ko defal sëriñ bi, di ko defal commune bi. Sëñ Mahamadan Lo, monsieur le maire mi ngi lay nuyu, mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm ci sa taxawaay bu rafet bi nga xam ne yaa ngi koy liggéey ci dëkk bii, rawat na nga de ko def ci côté am te ànd kook moom ba li nga xamee ne mi ngi koy def li ci ëpp bu la ca woowee nga ñëw ci ànd ci ak moom, defe ko defin wu rafet te lépp na nga lal ko ci ndigalu sëriñ bi muy sëñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi yàgg te wér. Loolee moo tax suñ tànk yi ñëw fi nii, ndax li nga xam ne moom lañ ko dénk muy commune bi, lépp lu jëm ci mbale set setal, lépp loo xam ni ma nga ca bu sañoon di la ca séen di la ca gis, mi ngi leen ci soññaat te di leen ci gërëm te di leen sant ci li weesu, di leen séentu ci liñ dëgmal, ndax dëkk bi dafa yaatu lool te ñu fi nekk ñëpp ay taalibe lañ te sëñ bi lañuy liggéeyal. Lépp loo xam ni def nga ko fi daal moom ànd kook moom, mi ngi koy fas yéene ànd kook yéen ñi nga xam ne yéen a ànd ak sëñ Mouhamadane Lo, ñu ko def ci ndigalu sëñ Siidi moom sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne moo ko fi teg, ñu topp ci ginnaaw sëñ Muntaxa Basiir di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci seen taxawaay, fas yéene ànd ak yéen bis bii. Li tax nag ñuy jël kàddu gi nii, moom sëñ Mouhamadane Lo mi moo waxoon ne 6 heures baax na, bay 6 heures 3 fekk ñu fi nii. Moom tamit moo wax ki sëñ bi ne nañ def waxtaan wi fii ci salle bi ngir santante fi, gërëmante fi ak àggale ko li nga xam ne moom la ko monsieur le maire jox. Mu doon loo xam ne nii moom moo amoon yéene ñëwul fi boppam, waaye nag gannaaw bu ñëw fi mu yebal ñu fi, mu ne woon nañ ñëw jox leen yéen waa daayira bi ab barkeeloom, mu jàpp ci bis bi. Waaye nag ngeen xam ne lu ngeen nekk moom ngeen fa nekkal, lam nekk fee tamit yéen waa dëkk bi yéen a taxaw nekk, yéen a tax mu nekk foofa. Ngeen xam ne lu ngeen nekk bëgg na ngeen mu yëg ko comme ni mu yëgee lii, def ci ay yitteem. Ba léegi bi may toog nii donc moo doon woote naa ndax agsi nañ fi, ma ne ko ñu ngi fi toog nii ànd ak mbooloo mi. Kon ngeen xam ne kon am na ak yëg ci yéen.
Yéen ngeen fas yéene ni ngeen jaajo woon ngeen gën a jaajuwaat, te xam ne dëkk bi moom lu ngeen fi def rek sëñ bee tax ngeen di ko fi def. Sëñ boobu nag moo ko fi teg te mi ngi fas yéene ànd ak yéen ci loolu. Kenn ku nekk foo nekk moom nga fa nekkal, fu mu nekk it ñun la fa nekkal, ndax moom mooy moom kenn la, waaye ñun ñu bëri lañ. Kenn ku nekk bu jàppee ci benn côté rek lépp li sëñ bi bëgg dana mën a jàppandi. Ñu ngi ñaan daal di fetliwaat kóllëre gi ci association bi nga xam ne mooy Siraatal Mustaqim te sëñ Mahamadan Lo nekk ci bopp bi. Ngeen xam ne li ngeen nekk daal mi ngi ci biir, mi ngi ci bopp bi, mi ngi ci digg bi, mi ngi ci cer li, te fas yéene ko ànd ak yéen. Lu ngeen nekk daal fas na koo dégg, jàpp ko, xam ko. Yéen it lu ngeen nekk tamit na ko nekk, na ko yëg. Mi ngi leen di fetliwaat kóllëre bu baax a baax daal, di ñaan daal bis bii ngeen xam ne yéen a ngi koy def, suñu borom defal leen ci lu kawe seen njortu, te ñu ànd ko ak moom, te ñu yàgg ci ginnaaw sëñ Sidi Abdou Lahad ak sëñ Muntaxa Basiir bi nga xam ne moo fi nekkal tey sëñ Tuubaa. Loolu daal moo nekkoon kàddu yi. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di ñaan taxawaay bi yàlla na gën a jëm kanam ci barke alxuraan, barke xasaayit. Sant nañ loolu nag ci bis bi, ndax bi ñëwee fekk nañ ñu jàng alxuraan ci baas bi. Loolu rek ab tegtal la ci ne yéen a ngi xeeñtu lu baax. Sëñ bi nga xam ne moo tax ngeen di ko def daal gis na ko te jàpp na ko. Ñu ni ñu ngi taasu ci alxuraan jooju ak leneen li lépp loo xam ne mi ngi ci biir te sëñ bi tax ngeen di ko def. Jërë ngeen jëf, ñu leen sant bu baax di leen gërëm.